Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokki, deuil national mën naa ne moo am. Gis ngeen accident ba am ca yoonu Kaffrine ba, presque 50 morts am na ci. Mbokk yi, yëf yaa ngay yokk. Sëñ Maxtaar ne ma am na loo xamante ni sax mi ngi bëgg a xew te xewagul. Ma ne ko loolee lan la? Mu ne ma dinaa ko leeral. Mbokk yi, lan moo nekk ci tëli bi di dëpp nit ñi? Lan moo nekk ci tëli bi di wëlbati oto yi? Tey jot nañ ñu signalé ko, dénoncé ko. Lii bokk na ci li gën a yokk tax ñu fekk si borom xam-xam bii di sëñ Maxtaar Soxna. Nee na ma am na ci koo xamante ni ci accident bi ku ma jegele tax xam naa ko, dinaa ko laaj kookee tamit kan la. Tey danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Mais mbokk yi, sëñ Maxtaar waxoon na ne 2023 li ëpp ci ñiy gaañu ay ndaw la ñu doon. Yaakaar naa vidéo bi sax defagul 4 jours, delloon ca ginnaaw ngeen xam ko. Nee na ku leen wax ne at mi dana yomb wala at la moo xamante ni at muy neex la ci ku ñaan luwul, waxu leen dëgg. Mbokk yi, kon ñuy bàyyi xel toujours ci waxi borom xam-xam yi. Tey nag dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, mu leeral ñu mbir mi ana naka la demee ak lan mooy bëgg a xew ak lan mooy saafara mbir mi. Mbokk yi, tey deuil national mën nañ ne moom moo am. Si Maxtaar, ñoo ngi lay ziar.
Mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi was samaraat wa basiri sabirin wa basiri sabirin allazina iza asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Alaaji dégg daaj, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di mastaw askanu Sénégal yépp ci tiis bi nga xam ne dal na ci réew mi, muy accident mortel bu métti, bu doy waar, bu jéggi dayo, boo xam ne fàttalekuñ ci histoire ci Sénégal fu tali rayee lu toll nii.
Allahu akbar.
Fàttalikuñ ko, fàttalikuñ lu mel nii ne mos naa xam ci réew mi ci tali. Ñi may seetaan nekk boroom xam-xam xam nañ lii may wax.
Ci benn jour.
Ci benn fan. Ci jaale waa réew mi yëpp, di jaale njiitum réew mi, di jaale kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Dégg daaj, di waxtaanaat ak sénégalais yi tuuti, ñu bàyyi xel ci ne ñun ay jaami Yàlla lañ, ay mbindeefi Yàlla lañ, ay jullit lañ yoo xamante ne nii suñ borom subhanahu wa taala, gannaaw ba mu sàkkee doomu aadama bi ba pare, li may wax waxtu bu nekk rek, dafa jël ay may jox ko ko. Buñ di xeeb wax yi nit ñi, buñ di xeeb tegtal yi, buñ di xeeb digal yi. Dégg daa dama artu ay at ci gannaaw ci ay mbir yoo xam ne dan nañ ko gis muy am ci réew mi.
Allahu akbar.
Ñuy wax waxtu bu nekk rek wax lim mën a jur. Dañuy wax ne lu xew rek ñu ne Yàlla la, waaye am na fi ay mbir yoo xamante ne ni dëgg la, suñ borom day bakkan boo xamante ne nii mos na dund rek dina mos dee, te moom moo ko wax ci alquranul karim: kullu nafsin zaiqatul mawt.
Wallahi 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 wallahi.
Waaye nag Alaaji, am na dee goo xamante ne nii am na leneen loo xamante ne nii mooy nekk ca biir, loo xam ne Yàlla may na jaam boo xamante ne ni moom mën naa xam loolu, wala loo xam ne ni dafay ñëw mu xamal ko nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk pour ñu bàyyi xel loolu. Looloo wax waraloon suñu sortie bi mujj nii, 3 fan yaakaar naa su ko matee sax wala ñaar ci la am. May wax sénégalais yi ci at mu bees mii ni nga xam ne noonu la dara demee. Te lenn waralut ko, Alhaaji, lenn waralut ko lu dut dafa am ñoo xam ne dafay jëfandikoo ay mbir yu bono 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 bon waxtu wi may wax ak yow ci réew mi.
Allahu akbar.
Ñi nga xam ne ñoo leen koy digal ñu di ko def, nañ delloo seen xel ci Yàlla. Gis nga fan yi ci gannaaw ay nit yu dem di set setal benn cimetière, bañ demee génne nañ fa lu nekk. Te loolu yëpp ay nit ñoo koy def ci seeni moromu ay nit. Dafa am yoo xam ne nag barab ba nga koy defee, yaa ngi koy def ci koo xamante ne ni ma nga fa te gisoo ko. Mooy gis nga Alaaji, suuf ñii rek ñoo ko dëkkee, nit moo ko dëkkee, Ak jinne. Jinne bi amaana mu nekk jinne boo xamante ni shayatin la, wala mu nekk jinne boo xamante ni yaa ngi dégg jullit la, maanaam mu nekk yéefar wala mu nekk jullit. Te boo xoolee yii rek ñoo nekk ci kaw suuf, jullit yi ñoo fi nekk ak yéefar yi. Ni mu amee ci nit ñi noonu la amee ci jinne yi. Dafa am ci yoon yi bërëb yoo xamante ne nii ay bërëb yoo xamante ne nii seytaane ñoo ko dëkkee. Ba tax na ñi nga xam ne ñoo fay jaar, ndax dafa am yenn heure yoo xam ne Alaaji du heure dawal.
La ilaha illallah.
Am na yenn heure yoo xam ne ni heure noppalu la. Gis nga boo demee tey ji, boo tukkee ci réew yi, réewi naar yi, da ngay gis ne dañuy defar benn place boo xam ne aire repose lañ koy tuddee. Soo dawalee oto da ngay dem jaar fa reposé wu, noppalu. Bu dee da ngay julli nga jàpp julli. Bu dee dafa am ñoo xam ne dañoo soxla seen bopp dem ci toilette yi tuur ndox defaruwaat, ah yaa ngi dégg, lekk naan café door a jugaat. Doomu aadama daf Yàlla daf laa bind ci dëgg la nga liggéey nga yëngatu, waaye nag daf laa bind tamit pour ngay noppaluku, parce que da ngaa amee xel, yaa ngi dégg, amee bakkan, war amee yaram, yaram bi tamit dafa am lu muy laaj. Ah kon nag su fekkente ne yow da ngaa jóg di liggéey, am na yenn waxtu yoo xamante ne ni du heure dawal, waxatuma ak bis ak ni mu toll. Chauffeur si tamit dëgg la, il faut que tamit ñu leen di bàyyiloo xel lii. Gis nga àddina, li nga war a am rek ngay am.
Dëgg la.
Mënoo dawal mukk loo xamante ni waroo ko am.
Déedéet.
Bu fekkee ne nag jël nga sa àddina def ko ci ne da nga koy dawal ci benn fan wala ci ñaari fan, tax ngay kërti kërti di dugg ci yoon xamante wala ngay def loo xamante ni wala ngay dugg oto di bëgg di wax ne ah man de jógee naa Kolda wala Kédougou, maa ngi ko daw 4 heures de temps wala maa ngi ko daw 5 heures de temps. Loolu ku ne xam na ne enur maanaa ci oto bu nga xamante ni bis la wala ci tali yi nga xamante ni ñoo am ci Sénégal. Beneen bi tamit Alaaji, ñi nga xam ne nii ñoo yor Allo Dakar yii, xale yii, nañ moytu ndoku bu baax a baax liñ nekkee.
Waaw. War gaynde yi.
Dégg daaj war gaynde yi, da ngay gis ku la ci ne allo téléphone, nga ne ko wii, mu coupé ne la allo, nga ne ko naa, mu ne la agsi naa Dakar.
Allahu akbar.
Ba pare nag di ko tiitaroo, ba pare nag yaa ngi dégg di ko ndamoo. Man de diggante Kaolack ak Dakar maa ngi ko daw 1 heure de temps et demi. Diggante Kaolack ak Touba, maa Dakar ak Touba man maa ngi ko daw 2 heures de temps. Diggante ay loolu nga ko daw, waaw loolu laa ko daw. Nag war gaynde yi bàyyi seen xel ci seen bopp, ay gone lañ. Te doomu aadama dara weesoogu ko fekk raw mu ngi ñuul, nañ bàyyi xel loolu. Ay boromi njaboot lañ, ay warom ay boromi njaboot lañ.
Te kéemaan la.
Ah doy na li ñuy def nañ ko bàyyi, te ay doomu aadama la ñuy yeb. Beneen bi si tegee tamit da ngay dégg ñuy wax ne safoor si safoor si safoor si, waaye alxaaji léemu mag ñi ñoo ko fi bàyyi ak ñaan Yàlla ak saraxe. Képp kuy jóg di dugg ci oto am na ñaan goo xam ne war nga koo ñaan. Képp kuy dawal oto it am na ñaan goo xam ne war nga koo ñaan. Lii Sénégal seen maanaam Sénégal li ñu leen di bàkkee, foo dem ci àddina bi boo laajtee Sénégal li ñu leen njëkk Sénégal, ah réew ñaan Yàlla la. Man waxtaan naa ak benn waa joo xamante ne ni sori na lool, mu ngi dëkk Pakistan. Ba ma ko nuyoo ñuy waxtaan Màkka tal Mukarrama, ba ma ko nuyoo ne ko loo xam ci Sénégal, dafa ne ma ah Sénégal de màgg ngeen lool macha allah, te ay nit ñu mën a jaamu Yàlla fa nekk, ay nit ñu mën a ñaan Yàlla ñoo fa nekk. Kon réew mi ñaan Yàlla daf ci bokk. Kenn ku si nekk nag bu dara amee boo jëlee sa wàll, maanaam bu fekkee ne lu mel ni am na, politicien bi jël si wàllam, ki liggéey ci wàllu transport jël si wàllam, nitu baatin ki daf ci jël wàllam, ndax dafa am loo xamante ne nii wàllu baatin la du zahir. Ndax lu xew lu nekk rek am na lu ko waral, wala lu xew am na lu tax mu xew, wala ku tax mu xew, wala ñu tax mu xew. Kon nag bu fekkee ne lii am na, daf ci am ñoo xamante ne nii tey dañuy génn wane ne ah lii kat bokk na ci li nga xam ne moom lañ doon wax sénégalais yi. Ñun tooguñ fii di éene Sénégal lu bon, tooguñ fi di éene benn nit lu bon alxaaji wala lu ñaaw. Sénégalais yëpp buñ sañoon ñuy nekk si jàmm, waaye dafa am loo xam ne dañ koo baaxoo fii ci réew mi, waaye te loolu alaa kulli xaalin kenn mënu ko dindi, faa muy am. Réew mi faa ñuy génnee sarax. Léegi da ngay gis ne tey jii ñoom ñi nga xam ne ñoo ne si nguur gi, boo leen digalee sarax sax ñu seetaan ne ah diw lañ, ah dafay fen, yaa ngi dégg, gëwuma ko, ba duñ ko def. Buñ toogee nag ba dara am na, ah ñu ne ah nañ ñaan Yàlla réew mi Yàlla dafi jàmm, nañ def nangam, na mag ñi ñaan, na gis nañ ci sarax. Déedéet, bu fekkee ne li dëgg dañ koy wax mooy Sénégal dañuy kee war a jug ñu seet li nga xamante ne nii mooy waral yenn yii, ndax ñun rek nekkuñ fi ci réew. Dégg daaj man danaa tukki ba ñëw du ma gis ku dee wala du ma dégg ku dee. Sénégal nag maanaam dundu muus, maanaam muus di fi dund moo ëpp sécurité sax Sénégal di fi dund.
Billaay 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 dëgg la.
Maanaam muus di fi dund wala ginaar, ni nit ñi di dee sax ganaar yi deewuñ ko, te ku am xew ku nekk ganaar ngay jënd.
Wallaay wallaay.
Dafa jéggi doyo, dafa ëpp. Kon nag kenn ku si nekk sa responsabilité. Man dey Mouhamadul Makhtar li ji sama responsabilité maa ngi ko jël, te teg naa àddina bi yëpp ñuy témoin ci lii nga xam ne nii am na jamono jim amee. Génn naa wax li nga xamante ni moom mooy at mi, ndax at mu nekk ñaar mooy am. At dana ñëw ak yiw, Waaye at dana ñëw ak safaan. Léegi nag li ciy safaan dañ koy wax nit ñi, lañ leen cay digal it ñu wax leen ko, ku ko mën a def nga def ko. Xat mii ñu nekk nii, li ma la waxoon keroog laa lay wax, képp ku la ne at mii xat muy yomb la waxu dëgg.
Allahu akbar.
At mii képp ku la ne at muy yomb la waxu dëgg.
2023.
2023 bii du yomb. Képp koo xam ne nag yaa ngi dégg Mouhamadul Makhtar, jàppal na li may wax lu ma neex la, bu la neexee nga gëm ko, bu la neexee nga ñàkk koo gëm. Dégg daaj réew mi faaw doomu aadama yi fi dëkkee muy sénégalais yi fi nekk dañuy génne ay sarax jox ko ay jaam Yàlla.
Allahu akbar.
Gis nga néew di doole yi nekk ci mbedd yi, Alaaji, faaw ñu boole leen ci dund bi, ndax ay jaam Yàlla lañ.
Dëgg la, ci lañ bokk.
Buñ di seetaan yalwaankat yi, buñ di seetaan ñi xiif, buñ di seetaan ñi mar, nañ génnee ñun ci liñ am, Alaaji, di leen di jox. Kenn ku nekk ci sénégalais yi fam nekk, maa ngi koy digal sarax bii na ko génnee.
La ilaha.
Borom kër gu nekk nga xam ne moo xam ngay yaay, moo xam ngay baay, sénégalais bu ci nekk borom kër nga xam koy ku jigéen wala ngay ku góor, génneel ñetti miisu mburu, kilo ceeb bu weex, kilo ceeb kon ak kilo suukar.
Ñetti miisu mburu, kilo ceeb bu weex.
Sénégalais bu ci nekk maa ngi lay digal li nga xamante ne nii moom mooy sarax bii, mooy ñetti mburu ngay génnee, kilo ceeb ak kilo suukar.
Waaw. Na ko Sénégalais bu nekk def.
Ne ko sénégalais bu nekk def.
Ok.
Mburu ma nga jël ko sarax ko ay gone taalibe, suukar si nga jox ko góor gu mag, ceeb bi nga jox ko jigéen. Képp kuy sénégalais, maa ngi koy baamtuwaat, maa ngi lay digal sarax bii, na nga génne ñetti mburu ci at mu bees mii, ñetti mburu, kilo ceeb ak kilo suukar. Mburu mi nga jox ko ay ndongoy taalibe yi yalwaan, suukar si nga jox ko góor, ceeb bi nga jox ko jigéen. Maa ngi koy digal nag képp koo xam ne sénégalais la, ku mën nag defal, ku weddi tamit baxal.
Mais si Matar, gàllaaju oto tamit bëgg naa ñu dugg ci, parce que dégg naa am na baat yoo xamante ni ku ko wax boo yëgee ci oto bu oto ba doon béréngu sax yow di nga mucc.
Dégg naa, waaw, loolu am na. Maanaam moom laa la doon wax léegi ci biir wax ji, danaa la am na secret yoo xam ne ni tey boo ko liggéeyalee ni tey bu ko jëfandikoo rek, bu oto ba daanu woon di këpp fii Dakar ba Ziguinchor sax, moom du tax yaa ngi dégg mu dee. Déedéet, dafay mucc.
Am na ndomba.
Am na ndomb yoo xam ne nii wala ay saafara yoo xam ne nii boo ko jëfandikoo yow oto bu defee accident sax yow Yàlla dana la ci génnee. Loolu am na, loolu moom ku nekk xam ne am na ci ñaan Yàlla. Ñaareelu wax ji mooy dégg daaj dafa am loo xamante ne nii danaa ko wax te du ma denc di ko wax.
Waaw.
Gis nga xam-xam buñ ko di xeeb ci kii ko wax diw la wala nii la mel.
Wallaay.
Dafa am loo xam ne nii man dama ko xam, man mii di wax ak yow dafa am loo xam ne dama ko xam te suñ borom moom moo ma ko xamal. Réew mii dafa am yu ma fi gis yoo xamante nii ci at mii, alxaaji, dégg daaj faaw ñu ñaan ci Yàlla génnee ci ay sarax, tuur ci ay deret.
Allahu akbar.
Maa ngi koy digalit njiitum réew mi, soo jëlee turam nga adat ko ci samsiya
Waaw. Samsiya waaw.
daf lay jox 70, ndax miim 40 la, kaaf 20 la, yaa 10.
Allahu akbar.
Soo ko boolantee daf lay jox 70, muy adadu kun. Képp koo xam ne da ngay ñaan Yàlla di ut lijaaba, maqaama boobu Yàlla di taxaw di fa nangoo ñaan mu muy kun, moom ngay ut.
Allahu akbar.
Na génnee 70 nag, na génnee 70 nag, mu tasaare ko ci ay dëkk fu mu mën a doon baax na.
79.
Mu def ko ngir Sénégal, mu def ko ngir li nga xam ne moom bëgg na ko, mooy àggalee ci jàmm, mu àggalee ci jàmm. Lii man maa ko koy digal.
Allahu akbar.
Ñaareelu wax ji mooy dégg daaj dafa am xeeti jinne yoo xam ne jamono jii may wax ak yow dañoo dugg ci réew mi, dañoo am it fu ñu dëkkee.
Waaw. La ilaha.
Gis nga diggante bi ma lay wax nii, bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, képp kuy dawal oto na ko bàyyi xel. Boo jógee ko fii di Dakar jëm Kaolack, am na dëkk bi ñuy wax Kër Martin.
Kër Martin.
Boo koy génne ba ba ngay àgg Diouroup, diggante boobu dafa am ay rab yu ko dëkkee.
Allahu akbar.
Képp ku fay dawal oto na nga ko bàyyi xel. Diggante bi nga xamante ne nii tamit moom mooy yoonu Kaffrine bi, maanaam li ko dalee Kaolack fi ñuy wax Mbirkilaan ba ba ngay dem Kaffrine, ba ba ngay génn Kaffrine, ba ba ngay dem Misra, ba ba ngay dugg Tamba, am na ci ñeenti barab yoo xamante ne nii ay jinne ñoom ñoo fa dëkkee.
Allahu akbar. La ilaha.
Maa ngi jaale ndax keroog bi ñu fi ñëwee fekk nga fi benn jaamu Yàlla, Yàlla da ko moom ci l'accident bi. Maa ngi koy jaale ay mbokkam, di ñaan Yàlla, Yàlla xaree ko aljana. Maa ngi ñaanal Yàlla képp koo xamante ne nii it Alaaji lii nii ci accident bii am des nga ci.
Dégg daaj moo wax la loo xam ne révélation la boo xam ne sénégalais yëpp nañ ko bàyyi xel te déglu ma.
Ñëwal mooy lan?
Xam nga mooy lan? Mooy est-ce que xam nga ne accident bi am démb am na ci kon xamante ne nii daf ci naroon a bokk te sarax moo ko ci musal.
Ah,
Artiste la bu siiw.
allahu akbar.
Ma ne accident bi am nii
Waaw waaw.
am na koo xam ne ci accident bi la namoon a bokk te sarax moo ko ci génnee.
Allahu akbar.
Artiste la boo xam ne ku siiw la, man maa la ko wax.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Moo tax damay wax ne nit ñi nañuy dékku li nga xamante ne nii mooy tegtal yi leen di nit ñi di jox ngir seen jàmmi yaram ak seen jàmmi àddina. Ndax dund bi dafa nekk dund boo xamante ni léegi suñ borom subhaanahu wa taala dafa bind, te li nga xam ne moom la bind dafa yaatu, njabootam dafa bëri, lu nekk mu ngi ci biir njabootu Yàlla gi. Ndax mbindeef Yàlla yëpp yaa ngi dégg njabootu Yàlla lañ. Daf ci am ñoo xamante ni nag ñii neex na ñoo dëkk ak, dafa am ñoo xam ne neexu ñoo dëkk ak, dafa am ñoo xam ne it dafa am ñu leen di yëkkati ci dara. Bu ñu leen yëkkatee la nga xam ne moom lañ di doxee dootuñ mën a matal loolu. Su ko defee ñoom dañuy continuer di def naka sudul noonu. Lii mooy li nga xamante ni dégg daa tey moom laa la indil ci waxtaan. Man du ma toog fii Sénégal mukk ci àddina, du ma ko mos a def. Wallahi su fekkente ne xoolal, su fekkente ne nit ñëpp dañuy dajaloo di ma weddi sax du tere may génn li nga xamante ni Yàlla war na ma ko ci réew ma di ko wax.
Allahu akbar. Allahu
Te dama la wax benn affaire, dama bëgg nit ñi bàyyi xel ci lii may wax. Dama ne du wax pour tiital sénégalais yi.
waaw.
Kenn gënumaa bëgg réew mi. Kuy ñaanal Yàlla ba génn réew mi dem Makkatul Mukarrama di ñaanal réew mi, kenn gënu laa bëgg réew mi.
Dëgg la.
Alxaaji, kenn gënumaa bëgg Sénégal. Waaye nag dafa am loo xamante ne nii dégg daaj faaw ñu wax ko réew mi, xam ne ñun Yàlla daf ñu fee teg ngir ñuy gis ay mbir yoo xamante ne nii dafay nar a yàq. Ñu génn wax ko jaam Yàlla yi, kenn ku ci nekk bàyyi ko xel. Soo defee nag la nga xam ne mooy tegtal bi wala mooy digal gi baax na, soo ko defut tamit ba taxit baax na, waaye du tere ñu li nga xam ne Yàlla war nañu ko dañuy génn wax ak li nga xamante ni ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy sénégalais. Dégg daaj ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ndax li tax ñi ngi sant Yàlla mooy la amoon ca batalo Joola, la amoon ca batalo Joola waxtu moom mu daan am, dafa amoon benn ngelaw loo xam ne daan na ëpp ci diggante 16 heures ba 18 heures.
Ndeysaan ndeysaan.
Boroom xam-xam yi nga xam ne nii am nañ xam-xamu ilmu nujum te am tuuti secret ci baatin, daa xam nañ fàttaliku ne lii li ma daan wax. Mooy fan yi tamit ku seetlu da nga gis ne am na fan yi poussière bu gaaw boo xam ne dafay génn di dem ci diggante 15 heures ba 16 heures ba 17 heures.
Dëgg la.
Mu nekk nag ñaari yëf. Mooy kaw asamaan am na ñu ko dëkkee ñu baax ak ñu bon. Suuf am na ñu ko dëkkee ñu baax ak ñu bon. Dafa am ay xeeti mbir yoo xam ne nag du feeñ ba nit di ko gis ak bëtam, mais da ngay dox sax dëgg ci koom. Loolu Yàlla moom moo ko bindee addinaam bii, loolu dafay am. Te dégg daa dinaa la wax lenn, man du ma koy waxantu de.
Allahu akbar. Déedéet.
Loolu dama bëgg Sénégal yëpp xam ko, rawatina nag at bii ñu nekk. Lépp lu ma la ci wax rek teeku, lépp loo xam ne wax naa la ko dama lay jox date bi ne la lii dafay am ala kulli halin fii ak ay fan, te loolu dara du ko dindi.
Allahu akbar.
Waaye nag du ma ko wax ngir suma bopp, dama koy wax ngir wa amaa bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla daf ne su ma la defalee xéewal na nga waxtaanee xéewal googu noonu. Xéewal gi ñu Yàlla defal nag moom mooy ñuy gis loo xam ne dafay ñëw ci réew mi, ñu wax ko waa réew mi ñu jukki. Lii rek la, mais du wax ngir feeñal suñu bopp, du wax pour ne dañuy ne ñun lii la ñu Yàlla may wala nii la may wala oote maqaam wala xëcc ko, déedéet. Dañoo bokk ci réew mi, am ci part de responsabilité. Yàlla dogal ñuy ay sëriñ, Yàlla dogal ñuy ay ñaankatu Yàlla, Yàlla dogal ay mbir ci ñun ñu di ko gis. Kon nag buñ gisee loo xamante ne nii dafa war a ñëw ci réew mi luy yàq, wala loo xamante ne nii dafa war a ñëw ci réew mi te gënul ci réew mi, danañ génn wax sénégalais bu ci nekk li nga xam ne nii moom la war a def mu def ko. Ñëpp ak ñu tuddee fenkat nag, waaye kon nag danaa leen fenal, danaa continuer di leen fenal.
Kéemaan la. Dëgg la.
Lépp lu ma gis danaa ñëw fenal leen ko, waaye lu ma leen fenal it da ngeen ci teg seen bët, amul sikk sàkk.
La ilaha loo ma sa xam.
Ndax lu ma mos a wax ci réew mi rek teg ngeen ci seen bët. Nekkuma nit kuy waxantu, du ma tamit nit koo xamante ne nii ay xuqolaate wala ay wax wala ay teesante dina tax su ma gisee loo xam ne dafay ñëw ci réew mi du ma ko wax, du ma ci tegg tànk, ndax loolu suñu borom moom ma ko defal. Loolu moom alaa kulli haalin dégg dama la koy wax. Taxit danaa la xamal ak lëf. Dégg mbaa xam nga ne boo xamul ma xamal la.
Waaw. Allahu akbar.
Tey la lan ci weeru janvier 2023?
Min tey la lan? Tey la
Tey la lan ci janvier 2023? Dama tey la 8.
tey la 8, tey la 8. 8 janvier.
Jàppal li ma lay wax dimanche la.
Dimanche le 8 janvier 2023.
Dimanche le 8 janvier 2023. Ndax am na ku ma dégg mu ne ñun dañuy enregistré Suñuy vidéo ñun ak yow su dara xewee door koo wax. Moo tax léegi su may wax damay joxe date pour ñu xam ne Mouhamadul Makhtar soxna miy wax dafa xam lum toogaalee di ko wax.
Bisu tey ci la accident yi am.
Ci la accident yi am.
Dimanche le 8.
Bàyyil xel bu baax lii ma lay wax si nii fii ci Sénégal. Nit koo xam ne. Nit koo xam ne.
Waaw.
Ràññeeku na lool ci réew mi. Waxtu wi may wax ak yow. Bu ay mbokkam sonn. Ndax li nga xam ne mooy dee bu ñëwee.
Waaw.
Amatut saafara, amatut garab.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Dégg maanaam Yàlla moo bind àddina. Wax lii ñëw ëllëg. Bokkut ak fekkee ko. Nit ñi nañ bàyyi lii xew ëllëg, Yàlla rek moo ko xam. Déedéet, nit maanaam àddina yàgg lii yàgg na fee am. Da nga gis ñu teg histoire mag ñu ñuy wax ne Sénégal ëllëg lii ak lii ak lii moo fi xew. Loolu yaa ngi koy gis. Ay nit di ko wax.
Dëgg la.
Ay nit naan nañ sang réew mi, nañ raxas xol yi. Kenn ku ne ne yéenaante moom jàmm, lii ak lii ak lii ak lii danañ am ci réew mi. Élection gis nga ko waxtu wu nekk rek bu lu mel noonu di nar a xew ci réew mi dafay bëri ay nit ñoo xamante ne nii ñoom Yàlla dafay dogal duñ ko fekkee. Dégg daaj dama ne la dana am koo xam ne dana wuy ji suñu borom du yàgg dara ci ay waxtu.
La ilaha illallah.
Te dana ñëwaat fii maag yow wax la ko. Koo xam ne dama ne la du yàgg dara ci ay fan dana wuy ji boromam.
Allahu akbar.
Ngëneel la nag ci moom.
Ah.
Ngëneel la it ci moom ndax dundatam mayetu ko fi mu ne nii, maanaam ak la muy yëg ci yaramam mu continuer di dund.
Oh.
Fi mu toll mayetul ko ko.
Chet.
Nañ xam ne nit ku dem rek dafa noppalu ko. Dund gi ni mu amee noonu la dee amee, ndax Yàlla moo bind ñaar yëpp. Xalaqal mawta wal xayaat. Maa bind dee, maa bind dund. Kon bu ko defee nag nañ xam ne ci dund doomu aadama la bokk. Li tax ñuy wax ne nag gis nañ koo xamante ne ni dafa war a dem du dara lu dul wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Su la Yàlla mayee nga am looy gis da nga koy waxtaanee. Accident yi am it du damay wax pour di tiitalaat, du damay wax pour ne man maa am xam-xam wala dafa am lu ma Yàlla xamal maay wax. Loo xam ne la at mi dama ko ci gis, dama ne la at ñaari mbir ci am.
Waaw.
At dafa am xiw, mooy loo xam ne lépp jàmm lay nekk ak salaam. Dafa xamit safaan ba, musiba dana wàcc, balaa dana wàcc. Looloo waraloon mag ñi at mu nekk rek da ngay dégg ñuy joxe ay ñaan wala ñuy joxe tegtal wala ñuy wàccee ay kaamil di ñaan Yàlla ngir li ci musiba di wala di balaa war a wàcc, Yàlla suñ borom musal ko ci, ndax Yàlla mooy musal jaamam te képp ko musal it da nga mucc. Kon nag at mii nañ bàyyi xel ci ne ñaari mbir mooy am, mooy at mu bëri yiw la dëgg la gaa, te képp koo xam ne pare nga ci sa bopp, alhaaji, képp ku pare ci at mi ci sa bopp, ci ut ñaan, ut muslaay, te di set di amee laab, wallahi la azim dee tee lii ma lay wax, yu bon yi nga xam ne ñu ngi koy suul ci réew mi di ko fi def, di da nga ci mucc.
Waaw. Waaw. Alhamdulilah.
Képp koo xam ne nag sàggane nga sa bopp ci lan, ci jaamu Yàlla, delloo sa xel ci Yàlla, di amee njàpp, di set, li ma lay wax ni bàyyi ko xel. Li ko dalee 20, 25 ans ba 30 ans, ku ci jugut sa bopp di jaamu Yàlla te di ko sellal te di saraxe, man maa la ko wax 2023 bii da nga dégg ay ndaw yu bëri yu décédé, yu dee ren ci at mii, man maa la ko wax.
Si Matar di tàggatoo fii fi toll nii faa ñu tàggatoo.
Nañ ko bàyyi xel. Lii dana am, amut sikk sàkk.
La ilaha illallah. Mbokk yi, dégg ngeen tey waxtaan wi, mën naa ne sax édition spéciale la, parce que mbir la moo xamante ni tey bi ñuy def émission bi lu triste la, parce que kii di wax dëkk bee ko ñor, waaye kii di wax Sénégal a ko ñor. Si Maxtaar dem na ba jàpp ne Sénégal ak njabootam lañ, ndax Sénégal benn bopp la, kenn du ko xar ñaar. Li waral saa su nekk bu gisee dara ci dëkk bi day génn insisté wax ko, te pourtant day wax dara bërki démb nga dox ba tey nga gis ko, baa mu wax ko démb nga dox ba suba gis ko, baa mu wax ko tey nga dox ginnaaw suba gis ko. Mbokk yi, lu mas a wax teg ngeen seen bët. Est-ce que kon jotul tamit kilifa yi ngànk nguur gi lu mel ne état wala sax ñu mel ne ñi nga xamante ni ñoo téye réew mi ñu ñëw ne ko nañ toog waxtaan waxtaanee solution parce que.
Buñ defee baax na, buñ defut baax na. Dégg daaj, buñ defee baax na, buñ defut baax na. Li ma leen di digal, buñ ko defee baax na, buñ ko defut baax na. Waaye maa ngi ñoom moo fi nekk te lépp lu ma leen wax danañ ko teg bët. Lan mooy ndeyu nit ñi ne ñun duñ génn wax li nga xam ne moom la ñu Yàlla wan? Lu tax ñun duñ génn wax li ñu Yàlla wan laa wax. Yàlla bu la mayee lim la may nooy def, da ngay tëdd delluwaale ak moom. Boo dee dala koy laaj. Képp ku Yàlla may xam-xam nga war cee mën a jëriñ doomu aadama yi, defoo ko, boo dee Yàlla dana la ko laaj. Lan moo tax duñ génn wax ak jaam yi? Dañuy génn wax ak sénégalais yi. Man maa wax ne at mii ren du tàng. Man maa wax ne at mi ay ndaw yu bëri dinañ ci génne àddina. Waaye nag tegtal bi lii la nañ ko génne, maa ko wax. Maa ko wax man, Yàlla moo ma ko won, man maa ko wax. Dama ne la at mii am na ndaw yu bëri duñ ci génn laa la wax. Képp ku mën nag sarax na nga def.
Ku mënul nag wala ku gëmul na nga toog bul def. Waaye lii alaa kulli xaalin laa dégg daaj maa ko wax dana am, kenn du ko dégg dindi, ndax suñu borom moo ma ko xamal. Damaa nekkul jaamab Yàlla, Yàlla daf maa war a xamal. Damaa nekkul doomu wëliyu Yàlla, damaa nekkul sëtu wëliyu Yàlla ba war a mën a xam dara.
Ñoom dañuy gëm médecin weddi sëriñ.
Xaalin nañ gëm médecin ñàkk gëm sëriñ, ñoom on s'en fout, ñoo xam. Waaye du tere ñun ñi nga xamante ni Yàlla may nañu. Lan mooy ndeyu nga gëm ne tey jii boo demee ci médecin mu xool la la nekk jàngoro ci sa yaram, bu ko opéré mu wér, suba nga continuer di dund. Ñu ne sëriñ si ñoom Yàlla du leen may ñuy gis di wax. Lu fu ñu teg loolu? Fu ñu teg ñun buñ génnee ci internet bi di wax rek ñu ne dañuy fen wala li ñuy wax du dëgg. Ma ne dama ne képp koo xamante ne nii laa wax, yaa ngi ci Sénégal, defal très attention nga moytandiku di tooñ nit koo xamante ni xamoo ndax wëlu Yàlla wala du wëlu Yàlla, wala di joxañ koo xamante ni xamoo ndax wëlu Yàlla du wëlu, wala di commentaire koo xamante ni xamoo ndax wëlu Yàlla la wala du wëlu Yàlla. Te wëlu yi dañoo nëbbut, te Yàlla nee na képp ku tooñ suma wëlu yi rek dinaa la déclarer guerre, te guerre Yàlla yàlla nañ ci Yàlla musal.
Wallaay ndeysaan,
Dégg daaj kon ñun waxuñu ngir luñ am. Dégg daaj man je suis riche, man je suis noble, Yàlla ak may suturaal, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
wallaay ndeysaan, dëgg la,
Xolal maanaam nit ku nekk kuy xalam da ca jaayu barke ba yaay borom. Nit ku nekk dafa am loo xamante ni boo ca nekkee dañ caa war a tedd, dund ca dund ngoo xamante ni ku la gis dana xam ne yow li nga nekk am na jëriñ. Ñun turu Yàlla yi ñu amee moo ñuy fay, te ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
dëgg la.
Kon nag lii dafa nekk loo xam ne bëgg sa réew rek la, bëgg sa réew rek la moo tax.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Dégg daa te bëgg sa réew googu à partir d'aujourd'hui moom laa def slogan. Heure bu may defati émission rek nel tey dañoo war a waxtaanee ci bëgg sa réew bés ni ki tey, te lii bëgg sa réew ci la bokk.
Bëgg sa réew.
Ñu ngi jaale nag Sénégal yëpp, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew yëpp, ngi leen ñaanal Yàlla jàmm.
Allahumma
Képp koo xam ne it jéggi nga ndox dem tukki laa wax de, képp ku jéggi ndox dem tukki, moo xam tey nga dem wala démb wala déwén wala ay at, génneel mbasin bu weex tar nga boole kook parfum, ñu saraxel la ko imaamu jàkk.
waaw. Machine bu weex. Maamu jàkka.
Salaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn abdillahi wa ala alihi wa sahbihi xaqa qadri wa miqdaari azim. Allahuma ixfir lahum warhamhum. Ñu ngi defal ñi nga xam ne ñooy waay wa dawlu yi, ñun ñëpp ñu defal leen ko, muy lii nasaraan si di def une minute de silence. Te damay wax ne une minute de silence, une minute de salaatu ala nabi wala une minute de lixlaas taxu gën, ndax loolu mooy cërëb jullit. Kon ñii ne ci yaa ngi dégg stade yi wala ñi nekk ci bërëbu ñaanukaay di wax une minute de silence, nañ di wax, nañ joxe dog fatiha, ñetti lixlaas, ñetti salaatu ala nabi bu waay man ñu di ko ñaane Yàlla. Jullit dafay def li ko Yàlla digal. Ñun Yàlla ñaan ñu ñaan la ñu digal, kon buñ koy ñaan nañuy wax li nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu digal ñu di ko ñaane Yàlla. Kon nag képp kuy jullit te di ma seetaan na jàng fatihatul kitab, ñetti lixlaas, ñetti salaatul fatiha, ñu xëy na yool bi ñi nga xamante ni ñoom ñooy waay dawlu. Ku dul jullit it mën ngaa def une minute de silence. Ñu jàng ko. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Amin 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 amin
Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad.
amin ya.
Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانثانا وهادرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطاعنا وعاسنا. اللهم اغفر لنا اجمعين وتوفنا مسلمين ونجنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم.
Mbokk yi, gis ngeen ñaan gu am solo gi. Yaakaar naa une minute de silence li muy fort fort, lii moo gën a fort, parce que ña faatu ñaan la ñu soxla. Ña faatu lii mooy seen yóbbal bi nga xamante ni yóbbal bu riche la. Suñu ko jëlee danañ ko mën a jëfandikoo, ndax jullit jullitay mbokkam, jullit bu la wanee ginnaaw ñaanal ko. Mbokk yi, kon accident ba xew ca yoonu Kaffrine bi yaakaar naa mett na ñëpp, mais si Matar tamit leeral lim ci leeral tamit am na solo. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.